Danañ ci mën a dollee ko. Bi passé ñu ngi indi woon waxi ñaari nit Yàlla yu màgg yooyu, kenn ka di Seydina Ibnu Ataillahi al Askandari, borom xikam, waaye ñi indi woon tamit waxi Seydina Imaamu Sahrawardi di borom Awaariful Maarif. Tey nag ñi indi waxi nit Yàlla bu màgg, ñi koy wax maam Alxaaji Daawuda Ja bu Mbëllëxe. Maam Alxaaji Daawuda Ja bu Mbëllëxe nag waa Jolof la, dëkk ba mu dëkkoon moo tudd Mbëllëxe, ngeen xamee ko noonu. Moom mu nekkoon boroom xam-xam bu mag, nekkoon nit Yàlla, nekkoon aalim, nekkoon allaama, nekkoon fahaama, nekkoon daraaka, nekkoon muharrir, nekkoon nixriir, nekk koo xamee ni nii Yàlla da ko mayoon ak tamakkun ci luxal arabiya, waaye mu géeju woon ci mboolem fànn xam-xam yépp nag. Jazaahullahu anil islaami xayran, ndax ku liggéeyal lislaam la, waaye ku góorgóorlu la ba defar lu bare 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 bari ci lislaam. Mu defar xutba goo xamee ni nii nag dajale na ci ay njariñ yoo xamee ni nii benn wax boo ci jël bu nekk mën naa defar dundu doomu aadama bi. Léegi nag tey ñi jël ci benn waxam boo xam ne nii daf ko wax ci xutba googu noonu, nga xam ne xutba ga na mu riisee ak na mu arabee, waaye na mu taaroo ak balaaxa ba ca nekk ak badiix ba ca nekk yéeme na lool, ba nga xamee ne ni ku ko gis sax da ngay defee ne kii dafa bokk ci Bani Hashim, dégg arab yoo xamee ne nii comme Banu Hashim niñ déggee arab. Jazaahullahu xayran. Waaye daal dafa wax mu ne: tuuba liman saxalahu aybuhu an uyubi nnaas wa baka ala danbihi wa tarada anhu lwaswaas wa jaalasa ahla alfiqhi walxikma wa xaalata ahla dillati wal maskana. Tey loolu mooy doon seen njàngat. Loolu mooy lan? Maam Alaaji Daawuda Ja bu Mbëlëxe radiyallahu dafa kon maam Alxaaji Daawuda Ja bu Mbëlëxe radiyallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakaati dafa wax ci xutbaam yu rafet yooyu mu ne: tuuba liman saxalahu aybuhu an uyubi nnaas wa baka ala danbihi wa tarada anhu lwaswaas wa jaalasa ahla alfiqhi walxikma wa xaalata ahla dillati walmaskana. Wax boobu mooy wax bu riis, wax joo xamee ne nii yelloo woon na kenn ku ne boo yoree wurus nga toj ko, nga togg ko bam doon ndox, nga jël ko bindee ko wax jooju. Bu dee nga yor or nga def ko këyit nga bind ko ci kawam, ndax riisaay wax ja. Te xutba ga lépp noonu la mel, wax joo ci jël rek wax ju riis lay doon, ndax wax ja la ko taxaat rafet mooy dafa dëppoo ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook alquran. Te lépp loo xamee ne nii wax ju dëppook sunna la, dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax jooju du màgget, jamono mënu ko weesu, du fure, du ràpp. Moo tax ma Alaaji Daawuda Ja bu Mbëlëxee xutbaam gu rafet googu jamono mënu ko weesu mukk nag. Mu ne: tuuba liman saxalahu aybuhu an uyubi nnaas. Mu ne texe day ñeel na képp koo xamee ni nii soxlaal na ko ay aybi boppam walis aybi nit ñi. Tuuba texe liman ñeel na koo xamee ni nii soxalahu yitteel na ko, soxlaal na ko aybuhu ay aybi boppam an uyubi naas walis aybi nit ñi. Mu ne kooku de texe ñeel na ko, koo xam ne yittewoo nga say aybi bopp walis aybi nit ñi. Mu ne kooku nag wa bakkaa ala danbihi, mu jooy ay bàkkaaram. Xam nga saa yu yittewoo say aybi bopp amee rek da nga mën a jooy say bàkkaar, waaye bu fekkee ne yow yittewoo say aybi bopp doo mën a jooy say bàkkaar, parce que doo gis say ayib. Yow manki manki keneen ngay gis, aybi ñeneen ngay gis, sikki ñeneen ngay gis, waaye doo xool say bopp. Moo tax nag koo xam ne ni yittewoo nga say aybi bopp, boobaa jooy say bàkkaar dana mën a nekk. Wa bakkaa ala danbihi, mu daal di jooy ay bàkkaaram. Wa tarada anhul waswaas, te mu dàq ci moom lépp lu koy jax-jaxal. La lay jax-jaxal nag moo xam sa bakkan la, moo xam saytaane la, moo xam àdduna la, nga dàq ko bam sori la nag. Boo ko defee rek da ngay daal di mën a am Yàlla nag. Waaw, moo tax mu ne kon texe ñeel na jaam boo xamee ne nii soxla woon ay aybi boppam wëlis aybi nit ñi, mu jooy ay bàkkaaram te dàq lu koy jax-jaxal.